Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Mbokk yi ànd ak nun ci seen chaîne bi Xam Sam Réew TV, dellusiwaat nañu ci ñaareelu pàcc bi, muy deuxième épisode ci yoonu géej gi wala tukki sëriñ bi Gabon. Dañu ko doore woon ci pàcc bu njëkk ba. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, am mbégte lool ci di àddu ngeen di ñu bàyyi xel. Di ziyaare bokk yi nekk ci kippaango gi yëpp, muy kippaango yi mboor ak ñu nuy bàyyi xel ñëpp, ñu di leen ndokkeel ci xew-xew bi ñu dëgmal di màggalu Tuuba. Mbokk yi, fa ñu yemoon ci pàcc bu njëkk ba rek, fa la ñuy doore ñaareelu pàcc bi di deuxième épisode. Ñi tubaab yi takkaloon ndombay tànk, muy chef de province yi ak chef de canton yi, def nañu seeni boole, seeni kalaame, ba tax na gouverneur Clément Thomas jël na ay matuwaay, jël ay dogal, wax ak ñi mu takkal ndombay tànk ngir ñu xeex yoonu sëriñ bi. Waaye wolof yi ñoo wax ni sol suul ker du ko teree feeñ. Diggante sëriñ bi ak tubaab yi, Sëriñ Moussa Ka daf ko tënk ci wenn bayit, te mooy la mu wax ci jësaw sakooru géej gi, ni saytaane dem ruuxale ko nasaraan yi, ni leen jihaad lay fexe fi Sodaan. Loolu moo tënk diggante sëriñ bi ak nasaraan bi. Ndax na ma leen ko waxee woon, bi sëriñ bi sosee yoon wi Mbàkke Kajoor ba Tuuba, dara doxul digganteem ak tubaab yi. Waaye loolu yi sëñ Moussa Ka wax, seytaane dem ruuxale kook nasaraan yi, ni leen jihaad lay fexe fii Sodaan. Mooy li ma waxoon ni ñoom ñoo wax tubaab yi ni leen mbooloo mi fàq jëm ci moom, bu ko dajalee ci seen kaw la jëm. Ni nga xamante ni ñoo ko jiitu woon noonu la ñu def.
Te kon li ngeen bëgg du ngeen ko am. Teeñ Tanoor fal nañ ko muy teeñu Bawol, te moom waru ko woon a doon ndax santul Jeng. Ñoom tubaab yi ñoo ne woon Teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna, Teeñ Fall la deeti sant te ci sa njaboot lay bokk. Waaye li ñu waxoon ba ñu koy wax, bëggoon rek Lat Joor mi leen sonnaloon te bu dalee ci seen kaw dugg Jolof, dem nañu siñenteeg waa Jolof ni bu fi Lat Joor duggati. Lat Joor mi nga xam ne bu dalaat ci seen kaw dugg Bawol, xaatimante nañoo Teeñ ca Yaasin Joor Galo Gànna ba mu nungul leen ni Lat Joor dootu fi dugg. Looloo tax gannaaw ba Lat Joor saayee 1886, bañ ca tegee 4 at lañu ko folli fal Teeñ Tanoor. Teeñ Tanoor doon koo xamante ni bii jaaroon na ak tubaab yi foo xamante ni waroon naa tax tubaab yi duñu ko fal, ndax moom moo rey lieutenant Mene. Wala fi dañuy wax ni rey tubaab yomb na waaye njaal maa jafe. Waaye moom li tubaab yi doon séentu ci moom, ndax tubaab yi ku jàmmaarloo ak ñoom won leen ak njàmbaar dañ lay bàyyi xel. Moo tax bi nga xamante ni moom Tanoorub Goñ àndoon na ak ñoom Alburi Njaay Buur ba Jolof dem jàppale ji Sayer Mutiba, wane fa ak njàmbaar, tubaab yi teg ko bët. Moo tax bi mu reyee lieutenant Mene jàppuñu ko, dañu ko bàyyi. Ñu teg ci 3 at, 1887 la ko rey ca weeru meewa, 1890 ñu fal ko def ko teeñ. Sëriñ Musaa Ka ma nga nuy nettali taxawaayu wala jëfi Teeñ Tanoor. Soo demee ci Jasawu Sakoor, Sëñ Musaa Ka ngay wax ni ca mooma at la Teeñ Tanoor kalaame seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaam. Jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi, ndeyam di jooy naa ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Cargaan, Sëriñ Moor Maane, Sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñëlee ko daane. Keroog da leen a woo fa pencum Lambaay, naa leen danaa leen tàggalee ki laxasaay. Keroog da leen a boole sol cib urmbal, ñuy kenn kennoo far ba jàngay darmbal. Muy bocc ay gobar di feeñal dàmb, di boole dóor ak yeew amul far jàmm. Tanaa bale Cheikh Bamba mbaama rendi, murid yépp ma nga naan ba mandi. Murid yi naa ko Mbamba nas na ruu yi, yow ma alastu yow faral tey nooy. Sëriñ Momar Maane Mbay moo ko tontu booba, naa ko dangay kàcci, dañuy dem Tuuba folli la tey tekki sa nopp mag tànk, moo gën a yomb lii nga wax doo lànk. Kon tiital googee mu doon tiital murit yi, wut urmbal ab urmbal, wut bi ñu waaruk deret dugal ko ca biir urmbal ba, woo Farba Ja jox ko ak dibi muy fetalug maq doom ak paaka bu gudd, dajale ñépp ci pencum Làmbaay. Ku ñëwa nga ñëw mu ni la ndax di nga bàyyi Ahmadou Bamba? Boo nee waaw ñu jox la mbàjj ak peñub suukar ngi ñibbi. Boo nee doo bàyyi sëriñ bi, Farba jàpp sa loxo ba ci urmbal ba, dal di soqi soxob fetal Dal di jël paaka bi sëpp ko ci deret ji génn muy toq, mu taxaw ni keneen, ñu woo keneen. Fekk na ka ñu yóbboon rëyuñu ko, waaye képp koo xamante ni jël nañ la dugal la ci pukkus wala ab urmbal, ñu dégg soxu fetal tàkk, ki jàppoon sa loxo génn yor paaka bu gudd buy toq deret, danañu jàpp ni yow lañu rendi. Ñu woo keneen, boo ñëwee ni bàyyi naa sëñ bi wala ànduma ak moom, ñu bàyyi la. Waaye bañ koy def ba egsi ci Sëriñ Mor Mané Mbay, moom ba ko farba ji woowe rek dafa rañaan farba ji yenu ko ba ca kaw, mu dóor ko ci suuf. Kooka Sëriñ Tuubaa jaral na ko bakkanam, ragalul dee. Mooy li ma waxoon ni suul ker du ko teree feeñ. Xaqiida maanaam gëm-gëm day mbir moo xamante ni bii du ay caaxaan. Kon Keeñ Tanoor jëfe na loole ko gouverneur mi ko takkal ndomb ak tànk digaloon. Ñu sonnal murit yi lool ak fu ñu mën di nekk. Dégg nga Sëriñ Moussa Ka mu ni taalub sëriñ ba dal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cey teye ka wuteeg booba. Kon ndorteel yoon wi, ñi njëkk a topp sëriñ bi muy ña ko jébbaloon seen bopp Mbàkke Kajoor ak ñi jébbaloo Mbàkke Bawol, Daaru Salaam ak Tuuba, lu nekk daj nañu ko, waaye mu jaral leen ko. Aha, tubaab bi nag dal di tàmbali ñuy bind ay rapport di ko yónnee France. Dem ba sanc bi sëriñ bi sanc Tuuba, ñuy bind ni Ahmadou Bamba sanc na fu ñuy wax Mbaafar. Gis naa sax Omar Ba ci téereem bi mu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba face à l'autorité coloniale, fu muy waxe ni murit yu bare xamuñu ni sëñ bi mas naa dëkk fu ñuy wax Mbaafar. Waaye loolu njuumte la. Diggante Mbàkke Bawol ba Sagata Jolof ab àll la woon, ñu tudde ko àllub Mbaafar. Sëriñ bi moom musta dëkk Mbaafar. Ba mu ñëwee Tuubaa la fa sanc. Fi sëriñ bi sanc Tuubaa, digganteem ak Mbàkke war a toll ci 7 kilomètre, dafa bokkoon ci àll boobu di àllub Mbaafar. Waaye sëriñ bi musta am dëkk bu tudd Mbaafar. Àll bi mu sanc, dëkk bii di Touba, moom la ñu daan wooyee àllub Mbaafar. Kalaamekat yi nag yàkkamti, moo tax rej yi muy agent secret yi ni sëñ bi dëkk na Mbaafar, waaye moom ba mu sañcee Touba la ko tudde. Touba googu nag 7 at la ko sëriñ bi dëkkee, ni ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nettalee ci bi muy woote màggalu Touba atum 1979, muy màggalu Touba 1979.
Te la waxe ni sëriñ bi 7 at la ko sunu borom may mu dëkk ko ci pàkk bi ko gënaloon ci pàkk yi muy Tuuba. Ci juróom-ñaareelu at ba ca weeru koor wa ci la sëriñ bi def lixtikaaf ci jàkkay Daaru Xuddoos ji. Sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ànd ak ahlu Badr. Sëriñ bi xemme ma bokk ci ñoom. Nee na mu waxante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi xamal ko ni ko dey fii nga toll dey am na ñu fa daan toll xemmam lii nga xemmam, waaye ba ñu demee ba ci biir bu ñu leen jàppalewul woon dañuy yàqule. Yow nag am naa ci yow cofeel goo xamante ni 3 weer rek moo tee nga doon xutbu samaan. Léegi da ngay bàyyi xutbu samaan gi ñu defal la ko ci 40 at yu manki 3 weer yi. 40 at ab yonent buy jot ak nu boo ci la koy jot. Xutbu samaan, garaatu xutbu samaan, maqaamam xutbu samaan ci 40 at la koy jot. Sallallahu alayhi wa sallam ni ko kon bàyyil ñu defal la ko. Waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na sëriñ bi xamal ko ni ko moom day bëtam jël na loolu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko nag ngir nga bokk ci mbooloo mi day dafa am njëg, dafa am ay nattu yoo xamante ni des na la ko teg. Te li ma la wax am na ñu xemme moon lii nga xemme moon, bañ leen tegee nattu ya buñ leen jàppalewul woon dañuy yàqule. Xamal ko ni ko natt yooyu day bokk na ca ni danañu la gase ak say noon. Ña xamul baatub gase nag ci wolof, bu njëkk daanañu def ñaari gone bu ñu yabantee ci seen biir, bu ñu songoo ñu atte leen fu ñu toll ñoom ñaar di ñol-ñoli. Mag ña dañ daan wut ay yari salaan dem gas am pax wala ñu gas ñaari pax, kenn ku nekk dugal ci sa tànk ba mu sori, ñu suul pax ya ba mu dëgër, ba mu suulu, ba nga xamante ni ñoom ñaar ñooñe kenn du ca mën a daw. Bu mettee itam kenn ku nekk nag ñu jox la ab yar ni leen ndagam da ngeen a yabante, gase nañ leen yéen ñaar. Aha, ñoom ñaar kenn ku ne jël sa yar di dóor sa moroom. Loolu mooy gase. Su fekkente ni gase nañ leen yéen ñaar, yar ya di dal, kenn ku ne di dóor sa moroom, ki gën a ragal bu yar ya mettee dana fexe bu buddi ab tànkam daw bàyyi fa ka ca des. Loolu mooy gase. Kon sallallahu alayhi wa sallam ni ko danañu la gase ak say noon. Loolu benn la woon ci nattu yi. Bi mu ko nee nag am na ñoo xamante ni bii bañ ca tolloo bu ñu leen jàppalewul woon danañu yàqale. Sëriñ Tuubaa daf ko ni man de ruu gi dama ko bindut ba xam lu mu attan ak lu mu attanut, waaye sama ruu gi day lépp lu mu attan rek sama jom dékku na ko. Kon Sëriñ Tuubaa lu mu am jom moo ko ko may, te wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca doorte la. Loolee nag moo tax mu xamal ko ni ko nattu bi kat Ngir nga jot ko, pàkk bi di Tuuba dañu la ko aaral, doo fi mën a jote nattu bi. Faw da nga koy génn ngir mën a jot ci nattu bi. Sëñ Abdou Lahad nee na loola moo waral bi sëriñ bi waree rek daldi bàyyi Tuuba dem Mbakke Bari ca Jolof. Mbakke Bari googee nag ba mu fa demee itam, kalaame yi muy boole yi gën a takkarnaase. Rapport bi nga xamante ni bii dinaa ci ñëw, l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc, 10 fan ci weeru juillet, ndax sëñ bi mars la dem, weeru mars la dem Mbakke Bari, avril, mai, juin, juillet, commandant Ndar muy l'administrateur de Saint-Louis Leclerc ñëw am nemmeeku muy ab tournée Jolof, bind rapport bi mu njëkk bind jëmale ko ci sëriñ bi. Kon dama leen di indil ci tënk rapport boobee la ci l'administrateur de Saint-Louis Leclerc mi nga xamante ni moo jël si woon sëriñ bi 18 fan ci safar, la mu bind ci rapport ba mu def ci 10 fan ci weeru sulet. Mbokk yi, kon fi la ñu yemale ñaareelu pàcc bi, di leen jox dox daje ci ñetteelu pàcc bi, di sàkku rek ngeen abonné tey tasaare vidéo yi ba ñëpp man cee jot. Képp koo xamante ni bii jóolool bi muy cloche bi teg nga ci sa loxo, abonné nga, vidéo bu ñu dugal rek dig ca daal di mën a jot. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci ñetteelu pàcc bi.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Amadu Rabbi al-azim, hamdan kadiran.